Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ginnaaw ndimbal li nga xam ne indi woon na ko ci jumaay Tuubaa ji ngir jàppale leen ci xeexum jàngoro ji nga xam ne moo di coronavirus bi, soxna Baali Muntaxa indiwaat na ndimbal gu takku lool ci àllarba ji dëppook le 27 mai 2020 ngir jébbalaat ko waa daayira Muxaddamatul Xidma, jàppale leen ngir ñu jëlaat ay matuwaay yu am solo ci xeexaat jàngoro ji nga xam ne moom moo di Covid 19. Jumtukaay yooyu nag soxna Baali Muntaxa indi ko ci jumaa ji ci jamono boo xam ne ubbilaat nañ ko ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi ngir ñu mën a ñëw daal di julli si. Loolee nag laaj ay matuwaay yu am solo yoo xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma war nañ koy jël, mu jëm ci masque yi, raxasu ak yeneen ak désinfecté. Yooyu yëpp di ay jumtukaay yu am solo yoo xamante ni soxna si moom la jël daal di koy jébbal waa daayira bi ngir ñu mën a jël ay matuwaay yu am solo seen digganteeg jullit yi nga xam ne dañuy ñëw ci jumaa ji, ngir ñuy mën a respecter mesures yi nga xam ne moom la waa kër docteur wax. Jumtukaay yi nag takku lool ba tax na waa daayira Muxaddamatul Xidma santaat nañ ci, gërëm ci taxawaayub soxna Baali, ndax saa su ne jëf ji mu ngi koy def ba jàngoro ji tàmbalee ba léegi taxawul benn yoon. Saa su ne mi ngi taxaw temm ci lépp loo xam ne mi ngi jëm ci xeex jàngoro ji fii ci Touba Mbacké, rawatina ci jumaa ji nga xam ne ñu bëree bëri dañ fiy daje. Bi ñu agsee ba jébbal jumtukaay yi, Sëriñ Mamoun Lo yëkkati na fa kàddu ci turu soxna Baali Muntaxa, leeral waa daayira Muxaddamatul Xidma mboolem jumtukaay yi ak jubluwaayu soxna si.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xëblil safinatan bi kullil janna min daaratil minna ni yaasal minna ataaniyal markabu fii daari minan inda tasin tadxulani daari minan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, jullit ci sangi sangi Seyduna Muhammad, ñoo ngi sant Sëñ Tubaa Xaadimal Mustafa, di ñaanal Sëñ Tubaa Cheikh Muntaxa Basiir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba naal yi mu naalal lislaam ak li mu yéene ci liggéey Sëñ Tubaa bi mu def ci lu koy njortam te àggale kook sagoom, Yàlla may ko gudd fan ak wér te nu ànd kook moom di jëfe ndigalam tey bàyyi ay tereem. Noo ngi sant Yàlla sunu borom bu baax a baax, ginnaaw bi nu ñaanalee mboolem kilifa diine yi, di ñaanal képp koo xam yaa ngi soosu daal dox te lislaam rek tax. Ñoo ngi sant Yàlla nag sunu borom, ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee ci nattu bii nga xam ni muy balaa boo xam ne Yàlla sunu borom mi nu sàkkute moom nu moo xool ay jaamam ba mu doy ko, mu nattoo leen ko, wàccee ko ci ñoom. Sëriñ bi wax ni nan sant Yàlla te tuub te jéggulu sunuy bàkkaar, te xam ni moom ab jaam la bu sa borom yebal muy doxee ndigal. Kon ñu nit ndigal li nu sunu borom digal nan ci nekk. Sëriñ bi nag di ñaan sa borom teggil nu ko, waaye nag du tee it nuy sabablu. Sabablu gi mooy li nga xam ni mooy tax ba doomi jàngoro boobu bañ a dugg si ci ñun. Saa su ne rek sëriñ bi ne nañ ci déggoog waa kër docteur ca lañ wax ñu ànd ca ak ñoom te du yàq dara sunu jaamu Yàlla. Moo waral jumaay Tuubaa gis ngeen boobaak tey kuréel gii nga xam ne ñooy kuréelu Muxaddamatul Xidma yor liggéey bii ci jumaa ji, ñoo ngi leen di sant cant goo xam ni muriti sëñ Tuubaa yépp ñu ngi leen koy sant, leen ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ni taxaw ngeen ko ci jumaa ji. Ndax nag lii ndam la ci lislaam, ndam la ci sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ndamal lislaam, ndamal jullit yépp la. Li sëñ Tuubaa maamam yéene woon ak lim ñaanoon ci dëkk bi defal nag ko. Te nag sëñ Moussa Ka dafa ne ndogal bu am day lëkkaloo ko xew-xew. Saa bu mbir xewee rek danañ xam fan la pas-pas yi toll. Waaye nun murit yépp Cheikh Mouhamadou Mountakha la ñuy déglu. Lu mu bëgg rek loolu lañ bëgg, fu mu joxoon rek foofu la ñu xool. Moo waral ñu ñëw tey jii, ñëwaat, ñëwoon nañ fi, ñëwaat fi te fas yéene nañ fee ñëwaat ci ndigalal soxna Baali Muntaxa mi nga xam ni mooy liggéeykatu soxna Jaara bi, ki nga xam ne suba ngoon guddeeg bëccëg benn yitte rek laa am, muy ne ci ndigali Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir ak di dàkk mbégam. Ku ne xam na ni tawat gi bi mu wàccee ci réew mi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo njëkk a yëkkati 200 million contribuer ko ci état Sénégal, jàppale leen ko. Te loolu bokkew di nga xam ne moom la def fii ci biir Touba, taxawu ko ci biir jumaa ji ak mboolem jumaa yi ak mboolem daara alquran ci dëkk bi ak sancaan yi. Kenn ku ne autosuffisance boobu nga xam ni alimentaire bi nga xam ne état bi def na ko, Cheikh Mouhamadou Mountakha moom it def ci wàllu boppam, jël engagement singulier am sancaan yi ci Touba, fenn fu ne la fa yell te war faa dem ci dund, Cheikh Mouhamadou Mountakha jox leen ko. Soxna Baal na yabaloon nañu fi bi yëf yi door a tàmbali, ñëwoon fi indi yu ni mel, indi ay masque, indi ay gel ak omo ak saabu. Waaye nee na nag digganteem ak waa Xidma moom saa su nekk rek lépp lu ngeen nekk moom soxna Baal mu ànd ci yéen, ndax yéen fii ngeen ne te.
Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ngeen fi nekkal, ndax barab bii rek la Sëñ Tuubaa am. Fii maskan yi ku mu wax Tuubaa la wax, te buñ nee Tuubaa barab bi tax. Kon soxna si nee na lu ngeen nekk fas yéene na ko ànd ko yéen. Ndigal li leen sëriñ bi doxit ngeen nekk ci bu baax te jàppale ko ci ba ni ko sëñ bi bëggee amee na ko noonu. Moo waral moom du tàyyi benn yoon mu yebal nu ànd ak jëwriñ Yuusu Yàdd ak sëñ Mor Lo mii sët sëñ Matar Bintaloo, sëñ Alaaji Lo ak mboolem mbokki taalibe yi ngir ñëwaat tey indi yi nga xam ni mooy bidon yi nga xam day ànd ak robinet yi ci ndigal li comme ni ngeen ko bëggee, balaa kenn dugg ci jumaa ji mën a raxasu ak appareil yi nga xam ni moom la ñuy xoolee température kenn ku ne ngir xam ba xam fan la sa température toll. Ndax am na foo xam fa température bi tolloo dañ lay yóbbu ci kër docteur ñu testé la xool ba xam ndax doomu jàngoro mi ngi ci yow wala nekkul ci yow. Moo waral mu indi appareil yi boole kook eau de javel bi nga xam ni moom it dañ koo préparé defar ko ay fani fan, ndax boo ko ubbee rek di nga xam ne wutee naak eau de javel yu bari ngir waaj goo xam ne waajal nañ ko ko moom it mu indi ko ak madaar yi ak saabu yi ak omo yeeg ak mbool masque yaa ngi ne nga xam ne ay junni junni masque ngir rek jàppale leen ko ci liggéey bi, te xam ne yéen ku leen jàppale ci liggéey bi rek fekk si na Sëñ Tuubaa ci li mu bëgg. Neen nag mi ngi sàkku ci yéen ñaan bu baax, ngeen ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom it ngeen ñaanal ko ba sa borom dolli ko kàttan ba saa su ne rek ak laxasaayam bu mu yolom benn yoon nay gën a takku rek jëm ci mbégum sëriñ bi ak ci bëggam. Noo ngi jéggu lu baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen delloo nuyoo ak ay ziyaara ak ay ndokkeel, di yónnee sunu nuyoo ak sunuy ziyaara ci soxna Bali, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di jaarale ci moom nuyoo bi ak ziyaara bi jëme ko ci kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, àggale ay yéeneem ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi te yàggal nu ci ginnaawam, nu yàgg a déglu ay ndigalam, yàgg koo jëfe. Di wax ne kàddu yi gàtt rek, ndax luñ fi wax rek ci soxna si waxoon nañ ko, ndax soxna si moo doxee noonu, pas-pasam bépp daf ko def ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, am xëyam, am ngontam, ay guddeem, ay bëccëgam, lépp ci boo ko xoolee rek lépp day delluwaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Bu nekkul fii ci jumaa ji ma nga Poroxaan, su nekkul ci jumaa ji nekkul ci Poroxaan mi ngi ci jaami yàlla yi. Foofu nag mënee su ko weesu, koo xam ne sa lépp da nga koo delloo ci yàlla ak yonent bi, jaaree ko nag ci buntub Sëriñ Tuubaa. Te ñooñu kat ku leen di wut boo ko jaaree Sëriñ Tuubaa am ko. Xawma feneen fu ñuy jaaree yàlla wala ñu defa jaare yonent bi di ci ñàkk jot, waaye buntub Sëriñ Tuubaa mu bokk ci. Moom nag bunt bi waxtu wu nekk saa bu ku ñëw da nga ko ci fekk, ku dem da nga ko cee bàyyi. Lii nag ni nga ko waxee léegi njëkkul tey, kon moo tax daanaka ay wax matatu ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daf daan wax ne jëf moo mën a yóbbaale wax, waaye wax mënut a yóbbaale jëf. Soxna si nag dafa jëf, jëfati, jëfati, yàlla na yàgg a jëf. Jëf jii de yéen ñii ñëpp ak nun ñii ñëpp ak ñi koy gis ak ñi koy dégg ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa bég na ci. Ndax li nga wax léegi rek, yi tey Cheikh Mouhamadul Mountakha yëpp mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi bañ a taxaw benn yoon, waxtu wu nekk rek Sëriñ Tuubaa di ko am ni mu ko bëggee woon. Te Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon barab bii bañ a dog benn yoon, liñ fiy def jëmmi jumaa ji taxaw te liñ fiy dog def bañ a taxaw. Waaye nag am na lu mu ci tegoon de, ñaanaloon nag ñi tax liggéey bi taxaw, ñaanal nag ko ñi leen ciy soññ di leen jox ay ndigal muy kilifa yi, ñaanal na itam képp ku leen di jàppale. Moom nag am na ci ñaari place ci ñaan googu. Bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñooy joxe ndigal yi, ndax loolu yàlla moo ko def, sàkk ko génne ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Waaye bokk na itam ci ñi nga xam ne dañuy dimbale ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di leen jàppale ba ñu mën a def li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon duggaat na ci ñaari yoon. Waaye ñaar yooyu mu dugg yépp itam pasteefam ak yitteem waxtu wu nekk mi ngi ko ciy jox ba mat sëkk. Kon nag sëriñ bi su ngeen demee nee leen soxna Bali, ah noonu day dañ fay nekk rek nekkal fi taalibe yépp. Waaye nag buñ ko matee ak suñ ko matu yëpp seeral li ñu doon ci taalibe yi nga xam ne ñi ngi fi ñëw ñëpp, ñi ngi leen di gis di leen seeral Sëriñ Tuubaa. Waaye moom day yaakaar naa ne seereem ci Sëriñ Tuubaa, ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii, ah mën naa yóbbu mbooloo mu bari de, mën naa yóbbaale mbooloo mu bari. Waaw, kon nag ñun suñu xel dal na ci moom. Waaye moom it na xelam dal te xam ne képp Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay morom raw moom kenn mësu koo dégg te kenn du ko dégg. Kon nag yoon wi mu jaar te mësu cee wàcc, lenn rek la ñuy def mooy ñaanal ko yoon wi mu yàgg ci lool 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 ak yéen ñii nga xam ne yéen a koy jàppale ñëpp ak fu ko waay mën a jàppalee rek. Nañu xam ne daal moom léppam ci Sëriñ Tuubaa la ko delloo. Kon nag ku mat a jàppale la ba mu mën a mot li yéenam yii mën koo wéyale itam, ndax koo xam ne Loo am ci Sëñ Tuubaa nga koy delloo, loo man ci Sëñ Tuubaa nga koy delloo. Kooka mat naa jàppale ba muy am, waaye mat naa jàppale ba muy man. Kon nag ñun ñëpp, li may wax moom du ma ko wax dara, waaye ñun ñii nga xam ne yéen teew ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ngeen teewal ak keneen ku muy jëflanteel fu nekk, nañ yëg ne soxna si ku mat a jàppale la. Suñ ko jàppalee di àdduna ci boppam lay defar, ndax yoonu defar àdduna la aw, te maamam kat dara andiw ko woon ci àdduna lu may defar àdduna. Kon nag ku jóg jaar ci yoon woowa yaay koo ko defal dara. Sëñ Abdou Lahad nag ne woon na bu Sëñ Tuubaa lenn rek la soxla ci noonu, bu yomal xiyamee ba nit ak jinne ak malaayka teew, sun borom ku mu dénkoon jamono daf lay woo. Boo ñëwee mu natt sa àndaar, bu feesee mu di la sant di la sant di la sant ba ñëpp teg ci seen bët, waaye su manqué mu di la tànc ba nga ne lii kat bàyyi woon ma ma dem sa war a sax te bañ ma ko def moom ko gënal. Mu ne bu boobaa nag képp koo xam ne moom lay ka ko defal dara mooy ki nga xam ne buñ ko wooyee ay ta la mu bëgg mooy buñ ko wooyee ay taalibeem di jóg di natti àndaar di natti àndaar bañ ne ana ki nga xam ne buñ tuddee turam ba léegi moom jógagut, waaye waa këram rek ñooy jóg di natt ay àndaar. Kon nag wet googu ku mu ne foofa nag ku ko fi féetewut ci tënk, ndax waxtu wee gàtt, ku ko fi féetewut féetewoo ko fenn. Kon nag lii rek mooy liggéey bi. Kon nag soxna si ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gi-yaram ak kattan gu dolliku ci liggéeyal Serigne Touba, te lépp nag mu ànd ko kilifaam gu baax gii di Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye ak yéen ñii nga xam ne itam yéen a koy jàppale ci liggéey bi, te suñu borom xiir leen ci lu baax, ngeen bëgg lu baax bu ñëw ànd ak moom nekk ci wetam di ko jàppale. Yàlla nañu Yàlla boole jàppale ci barkeb Serigne Touba. Sant nag moom mënee su koo weesu, te lu di cant rek waxoon nañ ko, lu di ngërëm waxoon nañ ko, lu di ñaan waxoon nañ ko. Benn rek la ñuy def mooy lañ ci desee. Daanaa dégg kilifa gu baax ci réew mi daan ko ñaan naan Yàlla boo jéem loo tële, waaye moom itam Yàlla bu mu jéem lu mu tële, ndax du jéem mukk lu dul lu baax. Barke ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.